Auzu billahi min ashaytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisaani yafqahu qawli. Alhamdulillah wasalaatu wasalaam ala rasulillah. Ñu ngi nuyuwaat ñëpp, di ziyaaraat ñëpp, di wax asalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Xumtah Dagan officiel moo ñëwaat tey nag ci beneen fànn, macha allahu, ndax ñu ngi ci njeextalu koor gi, te jullit bu nekk bu ko mënee rek war a génne li nga xam ne nii mooy azaka muddum koor. Ci loolu nag lañuy lancer suñu appel, ndax dafa am ñu baree bari ñoo xam ne ni dañuy solliciter suñu aide, soxla suñu ndimbal ba ñëw di ñu ko jooytu. Ma ne pourquoi pas ma partager ko ak yéen, ndax lu kenn mën ñaar ko dàq, waaye lu ñaar mën it mbooloo moo ko dàq. Kon ci loolu laay ñëw nag lancer appel, di ñaan ñëpp rek, képp koo xam ne nii rek mën nga ñoo dimbali, jox ñu sa azaka muddum koor, bu ko defee ñu boole ko mën cee dimbali ñi nga xam ne ni ñoo ñuy ñaan dimbal. Di ñaan ñëpp nag, képp ku ko mën laa wax, am kóolute it, kóolute joxe li nga xam ne ni am kóolute jox ñu ko pour ñu partager ko, incha allahu dinañu neex lool lool, ndax ñu ko soxla di ñëw duñu ko jooytu dafa bari lool. Te it macha allahu doole matewul, ndax bu ñu sañoon wax dëgg Yàlla lu fi waaye wut si rek nga fekk ko fi, waaye comme nag doole matewul, ma ne naa ko partager ak yéen. Képp ku ñu ci mën a dimbali rek, incha allahu nga dimbali ñu si. Kon mi ngi noonu, numéro Orange Money baa ngi noonu, muy 78 243 31 31, 78 243 31 31. Même ñi nekk bitim réew, képp ku ci kuñ ci mën a jàppale rek, incha allah boo jokkoo ak ñun ci numéro boobu, incha allahu dinañu xool nan la ñuy def ba jot si. Kon mi ngi noonu, di ñaan Yàlla koor gaa ngi dem, buy dem Yàlla nañu fi bàyyi, waaye buy ñëwaat it Yàlla nañu fi fekkaat ci jàmm, incha allah. Maa ngi ziyaar ñëpp, soppe yeeg xarit yeeg am di jàmm yeeg mbokk yi ñëpp rek, bàyyiwuma kenn. Ñu yemani fii rek, incha allahu, ba beneen ci biir Xumtah Dagan officiel. Wa axiru daawaana an alhamdulillahi rabbil alamin. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.